Madiambal Diagne, yoon teg na loxoom ci bagaasam yu bëree bëri, muy ay kër ki woto ak compte yoo xam ni tëj nañ ko ba xaalis mënatu faa génn. Loolee nag, donte àtte tàmbaleegul, déglooguñ ko sax, ñu laaj ay boroomi xam-xam ndax sañ-sañ la boo xamante ne nii bu wér la. Ñu ni lu amul benn sikki sàkka la, nii ñu ko def yoon nangu na ko te waajal na ko, waaye nag ñàkkagul dara fi mu ne nii ndax àtteeguñ ko. Buñ ko attee nag mu yéeg wàcc ba daani sax nag la atte ba tëral, loolee la ñuy jël ci alal ji bu fekkee tëral na ko. Ñu ànd ci leeral yeeg Abdourahmane Diallo.
Fu procédure bi toll ni, juge bi am na droit teg loxo lépp li nga xam ni moomeelu Madiambal Diagne la, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Malick Thioune.
Yoon am na àq ak yelleefu teg loxoom ci ak moomeelu Madiambal Diagne, ndax dafay am lu muy saytu. Saytu boobu mu ngi ko lal ci ni kii de ñu ngi koy topp ndare dafa amel alal réew mi.
Juriste bi di leeral ni saisie bokkul dara nangu wala boog jël alalu nit ki.
Il faut ñu comprendre saisie bi, teg bi mu teg loxo ci alalam yi, du ni daf ko nangu wala daf ko jël def ko ci moomeelu nguur, déedéet, daf ci tegagub loxoom ngir wàññi, ndax dañ droit dafa ne boo moomee dara am na ay àq ak yelleef yoo xam mën nga koo def ci mbir moomu nga moom. Waaye bu fekkente ne yoon teg na ci loxoom li àq ak yelleef yoo nga xam ne mën nga ko jëfandikoo ci sa ak moomeel, dañ koy wàññi. Masalan mënatoo ko jaay, mënatoo ko jox garantie banque. Waaw, loolu dañ ko ci teg yoonam ngir mbir mi ma war a bañ a yëngatu. Waaye ña fa dëkk moom ñu ngi fay dëkkandi, waaye bis bu ñu demee ba ñu àttee ni déet, kii li ñu koy toppee def na ko, e nguur jël na moomeel bi, bu waa ñu fa nekk mënatuñu fa dëkk.
Ibrahima Malick Thioune di wax yan infraction la nit war a mën a def ba nga xam ni yoon dafay tegandi loxo ci say kër wala boog say oto.
Mooy infraction yi nga xamante ni dafa mbirum xaalis da cee lalu. Bu fekkente ne dañuy toppee nit ci mbirum xaalis boo xamante dañu jàpp ne daf ko yoreel nguur gi wala daf ko yoreel nit nangam wala daf ko yoreel nit, te comme xamaguñu ndax dëgg la ndax yoreel na ko wala yorelu ko, dañuy tegani loxoom ci li moomeelam ngir bis bu ñu yeggee gis ni moom li ñu koy toppee def na ko, amel na état bi nangami milliards, ñu mën a jël loolu tàmbalee fayeeko bi.
Madiambal Diagne am lante ak yoonu Sénégal, jamono ji newul ci biir réew mi, soxnaam, ñaari doomam ak sëriñam ba fu ñuy waxee ni ñu ngi ci biir kaso bi.
4 minutes gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Intermac moom la gouvernement bi signé loon accord boo xamante ne ni mooy wër di joxe tracteur yi. Bu ko joxee ba noppi nag day def entretien bi, waaye loolu nag xuloo na ak ministère de l' agriculture ba tax nag mu dakkal ko. Ndax bu ngeen fàttalikoo, Mabouba Diagne demoon na fa nangu ci ñoom foqar ci 20 moissonneuse yoo xamante ne ni ñoom d'accorduñu woon. Loolee nag gën a yokk ci xar bi karaw ci seen diggante ñoom ñaar ba ñu yàqoo ba fi mu ne nii ku ne tëye loxoom. Loolu nag am na jeexital ci borom baykat yi nga xam ni dañoo yor ay tracteur te Intermac moom waroon koo defar. Fi mu ne nii nag ku ci yàqule daanaka yaay dépanner sa bopp, te ci contrat bi la bokkoon. Sidi Ba, porte-parole CNCR, cadre de concertation des ruraux, sàkku ci ñaari wàll yi ñu fexe ba juboo te bañ leen a lor. Ñu teewlu ko ci.
Coopérative bokk nañ ci am tracteurs yi, 30 tracteurs Intermac yi, que ñoom ñoo ko war a entretenir fii ak diiru at. Lépp lu ci sikk, lépp lu ci am tolof tolof, ñoo ko war a defar, ñoo ko war a defar. Keroog nag ñun bu ñu tollee ci vidage, wax nañ leen, wax leen ko, ñun ñu ngi xool vidage bi jot na, ban taxawaay lañ ci war a am, parce que waxoon nañu ñoo koy def oo leen ñu ni waaw, mais après joxuñu suite ci li ñu laaj. Ñu wuñu ba finalement ñu xelal ñu yan xeetu huile ak naka lañ ko war a defee. Ñoo ko videl suñu bopp, génne suñu xaalis bu def, alors que loolu ñoom la waroon. Te newoon nañu tam su amee lu ci panne bu leen ci laal dara, lépp ñoom ñoo ko war a defal, ñëpp ñoom la war. Et que ñun diw at loo xam ne bi ñuy joxee bagage yi, amul lenn liñ ci war a def, amul lenn liñ ci war a laal, ñoo ko war a defal suñu bopp. Il faut reconnaître aussi que waroon nañu indi bagage yu bëree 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 bëri, mais bagage yi ñu ci indi rek bopp tracteur ak benn wagon. Peut-être am na ñoo xam ne tey seen matériel am na ci tolof tolof, amee tolof tolof itam, peut-être ni ñu def ak man ba bañ maa ñu vidé, xam naa loolu lañ def ak ñeneen ñu am problème yu gën a raw vidage.
Mais ci wàllu maintenance bi fi mu ne nii, lan moo ciy pexe ku sa bos am problème comme Intermac ak ministère agriculture ñoom jubootuñu, lu ciy pexe?
Ñàkk jubóo daal baaxu moom. Lu ma sañoon daal, nañ toog seetaat clause contrat yi, toog seetaat clause contrat yi, toog waxtaan, seet ku ne lan moo ko war ak lan la war a def. Suñu fayee wagon te jotaguñ ko itam, xam nga seen xaalis ngi fi Intermac te jotuñu pièces yi, alors que loolu itam dafa di mbir yoo xam ne njort naa ni itam ministère de l'agriculture ak souveraineté alimentaire ak élevage ak waa Intermac nañ toog waxtaan. Suñ toogee waxtaan, xëy na ñu am solution problème bi nga xam ni tey ñun béykat yi jot a jël tracteur yi te di ko jëfandikoo te fas ko yéene jëfandikoo lu yàgg, suñu amee ay tolof tolof ci tracteur yi ñu jox, ñu war ñu ko mën a defaraatal.
Diwaanu Nioro, Ñoom li taxoon tey ji nag mbooloo dajaloo wàcc ci mbedd mi nag takk seeni sagar yu xonq mooy courant bu dëkkee xuyu kamaj, bu tàkkee bañ yaakaar ne ñëw na, bala ngaa jot a def dara mu daal di delluwaat. Tàyyi ci nag la ñu def ñu ni moo tax ñu wàcc nde loola du fa guleet, yàgg na muñ ba muñ seen muñukaay fees moo waral lu ni mel ba tax ñu bëri ca dëkk ba tey ji nag bokkoon ci marché bi. Fatou Mbow.
Mu nekk sàkkutefu askan gi yeewoo ca Nioro, ñoom ñi nag di jànkonteel saa su nekk coupure li di courant. Mbir bu ni mel nag di leen gàllankoor ci wàllum économie, naka noonu tamit ci seen dëkkaay yi.
Ñun dañoo sonn ci courant bi. Sànq ci suba courant baa ngi coupé di fay di coupé, suñ frigo yi yàqu nañ, suñ télé yi yàqu nañ, sonn nañ ci coupure bi.
Gis nañ ne courant bi dafay xuy xamaj xuy xamaj, kenn amatul matériel bu baax.
Dajaloo boolo nekk ab collectif électricité de qualité ak quantité. Manifestant yi nag daan nañuy wàcc ci mbedd bi takk ay morceau yu xonq ngir wane seenu mer, waaye it ñu gën leen a dégg. Bataaxal bi lenn la doy na tax ba ñuy sàkku ay solution yu gaaw te mucc ayib.
Waree def dafa yàgg, bare ko waree def dafa yàgg. Ñun sonn na Nioro, duñ kaas dara. Nioro lu ñëw ñu tegoon leen ko.
Dañ see sonn, ñu ngi xaar nag autorité yi ñu defar liñ ci mën a defar. Suñ ko defaru tamit lii ni ñu nekk.
Ci situation bu ñu mel boo xamante ne daal dina yàgg loolu, kuréel bii nag di sàkku ñu booloo doon benn ngir mën a am lu ñu bëgg.
Nous invitons tous les citoyens à rester solidaires et à soutenir notre démarche besoin d'amélioration.
Xeex bi yemalewuñ ko fii. Collectif bi nee na dina taxaw temm ngir wëyal nat ci ab dal ba ñu am lu ñu bëgg. Yeneen i revendication bokk na ci ñu daal di leen di sampal ab centrale électrique ci fii ci Nioro ngir mu saafara nat jafe-jafe ñeel wàllum courant ci bile département.
Central, central.
Fatou Mbow, Nioro, rajo Futurs Médias.
Bu nu jógee ko biir Saloum hegg nag ba ca Fuuta, Jiyela nekk ca Horkajeere, moom nag ndox mi nga xam ne mooy wàlle ko mucc ci ba tax na fi mu ne ni bëri na ñoo xam ne génn nañu seen kër, amuñu fu ñu fanaan, te nee nañ ba léegi dégguñ benn yoon gouvernement bi mu jéem dara li coow li bëri bëri ci seen métit yooyu ñuy dund. Gone yi gox ba daal ñoo fa nekk di jéem loo xam ne xam nañ ni sax du sotti ci saako yu kale ndox ma foofee di wéy nag ci góorgóorlu ci. Ali Bandel ña ngi ca gox ba.
Ndaw ñi mobilisé wu ak ay sac yu ñu war a see sol suuf andigee, maanaam freiné anam bi nga xamante ni noonu la ndox mi di daw di wutali dëkkuwaay yi, waaye mu mel ni amatul njëriñ bu fës ndax doole ndox mi mu ngi wéykoon di wutali dëkk dëkkaan yi. Fii nag ñu ngi ci biir dëkkub Yàlla fare ci biir commune bu Orkadiéré, nekk ci biir département bu Kanel. La dexub Sénégal bi nga xamante ni bawoo na ci liem naturel dem wutali dëkkuwaay ya di wéyal progression am, dem sax kon ba dugg ci néeg yi, dàq ña fa nekkoon. Fii si Yàlla sax daanaka amatul benn place ngir kon héberger famille yi nga xamante ni ndox mi dafa dugg seen kër. Samba si mooy njiitalu ASC bu Yàlla.
Dëkk bi dafa fees ndox. Booy kii ci dëkk bi ay gaal ngay jël. Lu gën a métti métti mooy population amuñu fu ñu dëkk, seen habitat dafa inondé, ñii ñu ngi dund ci ndox bi. Ils sont obligés ñu génn seen gàlle dem dugal leen ci yeneen gàlle, yeneen amuñu fu ñu dugg, ay bâche la ñu am. Et ñëpp xam nañu actuellement am na menace d'une maladie et la fièvre de la vallée du Rift. Contamination bi dafa gaaw. Ñii ñi nga xamante ñu ngi dëkk ci tente, amuñu ay moustiquaires, dafa critique. Ñu ngi ñaan autorités yi ñëpp ku mun a jàppale population bi.
Ñu mel ni ñi nga xamante ni nag dañ leen bàyyeeg seen jafe-jafe gi ñu nekkee, moo tax ba ci peggalu ndaw ñi, notable yi, maanaam kilifa yi dëkk bi sax, ñoom desatuñu ca kër ya, donte ay kurus lañu yor, daañu ñaanal xale yi ngir yokku leen kattan ngir kon ñu wéyal endiguement yi ñuy jéem ci lu des ci biir dëkkub Yàlla.
Am na ndox bu jógee dëkk bi, dëkk bi est en danger. Ñu ngi ñaan état bi na état ñëw nag jàppale ñu.
Niñ ko nemmeekoo fii ci Yàlla ci jamono boobee nag, sous préfet, préfet, maire ba ci gouverneur, ba léegi ñoo ngay xaar ab réaction bu war a tukkee ci nguur gi ci kaw ngir kon ñu amee jumtuwaay yi ñu mën a jëfandikoo ngir kon wàllu askan wu bare bare bi nga xamante ni tey ji nelawatuñu. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci wàllu dëkkuwaay beeg niñ koy jekkale ba tey, ndax gouverneur bu Ndakaaru nee na nag faw ñu xool nag nit ñi ni ñuy baasee yoon yi, mbilim la ci rek ñu daal di tant loolu nag léegi des na ko xoolaat bu baax a baax.
Moom nag ci dogal boobu, maire Médina ni d'accord na ci lu bëri, waaye ñoom ñi joxe autorisation yi itam dañ cee war di déggoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi, ndax léeg-léeg ñu jot xabaar yoo xamante ne ni ñoom duñu ko am. Ñu déglu ci Bamba Fall ci jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Dama sant Yàlla, kontaan bu baax a baax ci li gouverneur def, parce que autorisation yooyu daanu jóge ci mairie yi de, parce que du maire mooy autoriser occupation bi nga xam ne moom la cérémonie di am. Ñun ñi dañuy tëb mairie bi dem directement demander ko à la sous-préfecture, sous-préfecture liggéey ci commissariat pour enquête, daal di koy délivrer. Léeg-léeg sax maire bi du ko yëg, te ñun loolu dañ ko mos a jooytu, parce que mënoo diriger une commune, ñu xëy baare benn mbedd te yow léeg-léeg doo ko yëg. Léeg-léeg nañu yónnee la copie rek, laaj ñu sa avis, dañu lay yëgal ñun joxe nañu mbedd mi pour ñu bâche ko. Te yaakaar naa ni fii àdduna toll ak fi Ndakaaru toll, loolu jaadootul woon, parce que Ndakaaru xat na, oto yi bari nañu, léeg-léeg yenn koñ yi malade nga fa, léeg-léeg leneen nga fa. Man ragal naa bu dul dëj nga xam ne mënoo ñàkk recevoir ay nit, am na xew-xew yoo xam ne war nañu mën a dem ci ay salle wala ci ay école def ko fa, waaye baare mbedd bu lëmm te léeg-léeg fukki nit sax dafa nekk, léeg-léeg ci kaw trottoir bi la ñuy toog ba pare bâche ñu ne fa ay fan, loolu jaaduwul. Donc gouverneur maa ngi koy encouragé ci décision boobu, te vraiment may ñaan sous préfet yi tamit bala ñuy autorisé ti nañuy laaj mairie ba pare, ndaxte ñun léeg-léeg nga gis koñ boo xam ne nii dañ ko nar a bâche def fa ay concert. Benn bis centenaire bi autorisé nañ fa benn concert am peut-être quelques mu jënoon mu yem dëj, parce que ñooñu loolu commissaire mënu koo xam, préfet mënu koo xam, mais ñun maire bi dinañ mën a xam ni fii dafa am dëj war ñu autoriser concert. Donc moo tax daal jàppal ni gouverneur daal lii mu def ànd naa ci. Mbedd Ndakaar yu war suñ koo baaree. Boo demee Europe ak dëkk yu mag yi, gisoo benn mbedd bu ñuy tegi baax di tànn bi rek di sabaloo di def yenn yi. Yaakaar naa ni salle des fêtes yi, maire yi nañ ko gën a renforcer, salle yi am ci dëkk bi nañ koy luye pour yenn yi ci libéré mbedd.
Suba la gone yi dellu ci l'école bi gannaaw vacances yi jeex na kon fi mu ne nii, waaye waa G7 mooy kuréel gi ëmb syndicat yi ëpp doole, ñoom nee nañu métit lu lañ koy tàmbalee ak takk ay sagar yu xonq. Li ëpp doole ci li ñuy sàkku ci gouvernement bi nag mooy décisionnaire yi, ñoom ñi nga xamante ne nii nag bu ñu à la traité du ñu mën a am salaire bu baax, ndax kenn jàppewu leen ay fonctionnaire. Loolu moom nee nañu ren faaw des na ko lijjanti. Abdourahmane Gueye mooy secrétaire général bu UDEN, ñu teewlu ko ci.
Dañoo bëgg a yëglu parce que dañoo gis nekk wax dëgg Yàlla ñun def nañ li ñu waroon def yëpp, malgré que problème yi ñu ngi ci woon, mais dañu ne woon nañu may ñi nga xam ne ñoom la Yàlla te dogal seen réew mi ñu yore ko, ñu ngi soog a ñëw, ñu may leen ab diir pour ñu mën a jël seen marque. Mais ñu ngi leen may booboog léegi ëpp na at, mais gis nañ ne jéego yi ñu waroon def defuñu ko. Loolu moo tax ñun nag ñu ne duñu xaar, dañuy ubbendoo ak école bi suba rek. Ñu ngi ñaan suñu jàngalekat yëpp ñu sol lu xonk pour wane seen naqar ak seen tiis ci manque d'égard bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy won. Waaye le 10 dinañ waxtaan ak taskatu xabaar yi pour siiwal benn plan d'action boo xam ne dañuy commencer grève ci mois bi. Port de le mois sera un mois rouge parce que à partir de demain jusqu'à la fin du mois, on demandera à nos camarades vraiment de porter le rouge. Li ko waral nag mooy ñeenti poñ yi. Dañu bëgg na ñeenti poñ yi mooy poñ yi nga xam ne moom duñ ko négocier. Bi njëkk mooy question décisionnaire yi, bi si topp mooy surimposition bi, dañu gis ne li ñuy rappel rek dañ koy jëlaat par ay impôt. Ñetteel bi mooy ñu dem vers la formation diplômante nga xam ne accord la woon. Mais ñeenteel bi mooy ñu mettre le comité de suivi en branle pour que ñu mën a continuer di liggéey. Loolu dina permettre ñu mën a xool nu ñuy mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am.
Ca commune Bignarabé, département bu Médina Yoro Foulah, foofee nag ñoom ñu bëri dañuy bàyyi ci gone yi nag. Li ko waral mooy lycée bu jege foo xamante ne ni nag fa la ñu dëkk, dox bu sori beek ñàkk fa am ay bokk. Looloo tax nag ñetti collège yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci bootu nag fi mu ne nii, li ñuy faral di am ci ay at mi itam day daal di wàññeeku. Abdoulaye Diallo ca diwaan ba.
Ñu jege lool dëkku tax bu Kolda, askanu Bignarabé biir département bu Médina Yoro Foulah ñooy ñaxtu ngir ñàkkum lu mel ni lycée ca seeni gox bi ngir wàññi bay jàng bu seeni ay ndongoy daara. Issa Doucouré moo yor seeni kaddu.
Am nañu 3 CM te chaque année CM yooyu ñu ngi fournir ay résultats yu baax. Donc bu ñu naree jóge fii dem ba Médina Yoro Foulah, parce que ñun ci département Médina Yoro Foulah lañ bokk, c'est à plus de 65 kilomètres. Donc yaakaar naa élèves yu bëri moo tax sax ñoom ñu préféré abandonné. Donc ñu ngi ñaan gouvernement bi, comme que am nañu 3 CM te Bignara bi aussi dëkk bu mag la, mu ngi population bi bëri na, donc il est temps que ñoom ñu implanté fii benn lycée.
Donte seeni jegewaay ak Kolda, réseau téléphone bu Bignarabé nuroowul ak lu baax.
Réseau bi nag daanaka boo leen xoolee ci seen téléphone yi, ñu ci bëri amuñu réseau. Même bu ñu amee réseau, réseau booy connecté wu pour def recherche sax mënoo koo am.
Wàllu dem ak dikk bi it jafe-jafe la ca biir Bignarabé ngir ñàkkum ay yoon yu baax.
Gis ngeen ko, tali bi chaque année maanaam mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Suñu benn yoon bi ñu am boo xamante ne moom moo ñu permettre ñu mën a dem, suñu Benn yoon bi nga xamante ne moo ñuy permettre ñu mën a dem def suñu commerce, bu ñu mën a dem am santé, bi ñu mën a dem aussi pour jàngi, yoon boobu chaque année day coupé. Te yaakaar naa ni gouvernement yi gis nañu image yi, gis nañu en tout cas li nga xamante ne ñu ngi koy dund chaque année.
Lycée Armée Nation pour la qualité et l'éducation li nag bu nguur gi fas yéene tabax ca Kolda, Bignarabé mënoon naa dalal jumtukaay bi ni mel te mu war a mën a jur as tut yemale ca boobee booru réew mi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ñoom waa université Iba Der Thiam itam dinañu tàmbali altine ubbi, bu ko defee étudiants yi mën a ñëw tàmbali ca kees. Armée bi ak ñenn ci ñi nga xamante ne nii nag ñoom ñooy waa police, ni ñu koy faral di defee ni armée nation la ñuy def, dañuy wàcc jàppale askan wi ci lépp loo xam ne mën na leen a jëriñ. Mamadou Babacar Ndiaye, recteur université ba, lañ ciy teewlu.
Université Iba Der Thiam dafa tàmbali waxtaan yu bees diggante moom ak kilifay l'armée bi ak kilifay police. Dañoo bëgg armée beeg police beeg ñiy liggéey ci université beeg ñi fiy jàngee ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn Sénégal bi. Donc ñun ñëpp war a liggéey pour Sénégal jëm kanam. Tey boo gisee police ak gendarmerie sama ginnaaw, li leen fi andi du rétablir l'ordre wala dafa am grève wala dafa am lu fi xew. Dañoo ñëw pour servir la société, maanaam dañoo ñëw wane ni askan bi ñoom ci lañ bokk, te bu askan bi soxlaa ñoom dañuy ñëw jàppale askan bi. Donc leen fi andi mooy jàppale ñu pour ñu nettoyer suñu université bi, bale ko, dindi ñax yi, pomper ko, désinfecter ko, pour que étudiants yi bu ñu accès altine bii di ñëw à 8 heures ñu mën a ñëw jàng ci jàmm ak salaam. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñoom ñu ngi fi ci suba ba léegi, ñëw àndaale seeni personnel ñu bari, àndaale seeni matériel, ñëw ak cawarte ak ambiance bi ñu leen xamee pour jàppale ñu pour fii ak 2 fan lépp li ñu sumb Yàlla may ñu ñu eggali ko ak jàmm ak salaam. Boo gisee armée ak police ak ñiy liggéey ci université bi doo leen xàmmee, ndax ñëpp a ngi sol tenue de travail. Kuñ ci la waxul ne kii policier la wala kii ci armée bi la wala kii ci personnel université bi doo ko xam. Loolu nag mooy Sénégal, loolu la ñu bëgg. Buñ fi jógee tey ñu am yeneen activité yoo xamante ne dañ koy bokk.
Wàllu addiction mooy tàmmuloo mënatu la bàyyi, rawatina nag loo xam ne amut njariñ, lu ci mel ni nag saxaar si nit ñi di wan. Loolu nag waxtaane nañ ko tey jii, ñu ne nag fokk ñu soppi code bi nga xamante ne nii nag moom moo ko tëral. Li ciy tax a musle, waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam tuuti ci njeexitu xibaar yi. Sunu gan moo cay doon Idrissa Ba, lii pàcc la ca.
CILD dañu bëgg def plaidoyer pour que code bi de drogue bi ñu am, da nga xam ne 1997 dañ ko togg ba léegi mu nekk en vigueur, ñu mën ko saytuwaat, maanaam càmbaraat ko, yeesalaat yenn loi yi, parce que xam nañu 97 ak 2025 lu bëri change, surtout ci environnement drogue, nouvelle drogue yi. Am na drogue yoo nga xam ni dañu génn léegi te nekk ñu woon ci code bi. Donc naka la ñuy def pour dugalaat leen? Parce que problème bi mooy loolu, da ngay jàpp nit nga xam ne lii mu jël drogue la, mais comme nekkul ci tableau yi, bon, duñ ko mën a sanctionner. Donc nit ki day échappé. Donc naka la ñuy def pour nga xam ni drogue yi nga xam ni feeñ nañu, waxuma sax turu drogue yi, mais bu amee principe actif bi rek ñu xam ne lii ci drogue la, ñu mën ko kii, parce que xam nañu principe actif yi, parce que drogue yi ñu ci bëri peut-être ñetti, ñeent wala juróomi principe actif yi, mais dafa am principe actif yoo xam ne nekkul ci code 97. Donc buñ ko toiletté dugal ko ci, donc ñooñu mënatuñu rëcc, surtout trafiquants yi mënatuñu rëcc, dañ leen mën a condamner, mais bu ci nekkul duñ leen mën a condamner. Donc moo tax mu am importance pour ñu caytuwaat code de drogue bi pour mën a dugal substance.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg ba tey équipe bi.
Équipe nationale football moom mi nga xamee ne ma nga foofee ca Juba, ca Soudan du Sud, nga xamee ni ki tey seen ñaareelu séance d'entraînement dañu ko amal sans Pathé Ciss mi nga xamee ni moom ca hôtel ba la daal di desandi. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di Ismail Jakobs itamit bokk la jo bokk jotu la bokk ci li nga xam ne moom moo di bile séance. Daañu ci ñëwandi léegi léegi. Waaye ñu jàpp ne rek ni gannaaw séance d'entraînement bile, ñi nga xam ne ñoom ñoo di yenn ci ay joueurs jot nañu waxtaan bu yaatu ak li nga xam ne moom moo di presse bi, rawatina jogante gi nga xam ni moo leen di xaar seen digg ak Soudan du Sud, nañ lañ ci nar a taxawee ak ban état d'esprit lañ ci nar a am. Ci noonu mënees nañ ci teewlu Mamadou Lamine Camara.
Match bi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax comme yeneen match yi, parce que xam nañ ni Afrique amul match bu yomb. Donc ñëpp dañuy ñëw Concentré wu gën a rey suñu bopp comme si voilà match final la, donc dañuy jël match après match, rey suñu bopp pour jéem a gagner match bi incha allah. Waaw, ñi fi nekk yëpp xam nañ ni match bi du match bu yomb, parce que équipe yu mel nii buñ toogee ba pare, képp ku joué ak Sénégal moom sa bakkan nga si teg. Donc ñoom dinañ ñëw wane li ñu mën, surtout seen terrain la, donc devant le public dinañ wane li ñu mën, rey seen bopp. Mais ñun groupe bi xam nañ li ñuy xaar fii nii, moo tax ñëpp a ngi déterminé wu. Xam nañ ni du yomb, mais ñu ngi concentré wu bu baax a baax a baax ci match bi pour jël 3 points incha allah. Waaw, genre match yi moom match piège la, parce que waruñu focaliser wu ci match bi ñu joué Dakar, parce que conditions yi bokkul. Donc gis nañ loolu, donc ñun ñooy suñu propre adversaire, donc ñun ñoo war a concentré bu baax a baax a baax, xam ne match bi du yomb, ñu jéem a def le maximum incha allah pour gagner incha allah. Man dama jàpp ni ñun bu ñuy football moom waruñu compter ci keneen, ci suñu bopp la ñu war a compter. Ñun bu ñu defee li ñu war ba pare, donc fële lu am baax na.
Mamadou Lamine Camara ci seen wàccaay ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Soudan du Sud. Maa ngi koy wax ci ndorteelu tàggat yaram, ki nga xam ne moom moo di Ismaël Jacobs, moom Galatasaray mi mu daal di féete jamono ji, ñoom ñoo ko daal di téyandi di xam leen ni nag dafa daal di blessé. Moo waral Fédération sénégalaise de football ci saa si daal di nay bind ab bataaxal yónnee ko club boobu di Galatasaray ngir ñu amal ay explication ci nu mu gën a gaaweek nu mu gën a leeree, te itam di xaar teewaayu Ismaël Jacobs ci groupe bi. Ci boobi bataaxal itam ñu ngi daal di xamal Galatasaray ni moom Ismaël Jacobs bu ñëwee ci équipe nationale, li nga xam ne moom moo di staff médical bi daañu saytul seen bopp li nga xam ne moom moo di blessure bi nga xam ni moom la ñuy daal di wax. Ñu fàttali programme bi itam, nga xamee ni ki jeudi daañu amal conférence de presse d'avant match bile. Buñ ca noppee, ajuma ñu amal seen joganteek Soudan du Sud bu 12 heures jotee. Bu ñu jàllee ci beneen discipline, dañuy daal di wax ci basketball, nga xam ne gaynde yi jigéen ñi ci wàllum équipe nationale ñu ngi ci wàccaayu tournoi qualificatif bi nga xamee ni moo leen mën a yóbbu ci Coupe du monde ba ñuy amal ca Allemagne ci atum 2026. Sénégal nag ci boobi tournoi qualificatif, ni ki tey ji mardi lay daal di xam ni ci groupe B bi lay daal di féetee, bokk kook ñii di Nouvelle-Zélande, Porto Rico, États-Unis, Espagne ak Italie. Nees mën a jàngatee boobi groupe B, ki nga xam ne moom moo di Abou Seye, administrateur site basketsénégal.com, mi topp bu baax équipe bi, jot na ci indi ay leeral ak i tamit doxalin bi nga xamee ni mooy moo war ci qualification yi. Ñu teewlu ko.
Groupe bu relevé la nar doon comme yeneen groupe yi, parce que soo xoolee léegi nouveau format de qualification yi pour Coupe du monde, équipe yi ci àddina bi yëpp ñooy daje entre ñoom pour xeex gagner seen place pour mun a dem qualifier ci mondial bi. Loolu nag soo xoolee, c'est beaucoup plus avantageux pour yenn équipe yi nga xam ne am Amérique la ñu nekk ak yenn équipe yi nga xam ne Europe la ñu nekk ak Asie, au détriment du continent africain. Soo xoolee Sénégal, ñi ngi logé ci groupe boo xam ne États-Unis fa nekk, ñoom kenn dootu leen présenté, ñoom ñooy numéro 1 mondial. Soo xoolee Italie ak Espagne, am nañ taxawaay bu dëgër ci continent européen bi. Boo demee zone Amérique centrale ba nga fekk fa Porto Rico, ñoom tamit am nañ benn avancée bu considérable dans le basketball mondial, de même que Nouvelle-Zélande bi nga xam ne actuellement mi ngi commencé di titiller ay Australie ak yooyu dans les compétitions zone Asie Océanie. Donc compétition bi dina relever trop trop, parce que ñëppay bëgg décrocher seen ticket pour dem fekkee mondial bi en Allemagne. 16 équipes ñoo ci nar a nekk, mais soo xoolee ci 16 équipes yi, am na cinq tickets yoo xam ne ñoom ils sont déjà qualifiés automatiquement, bien que dañuy bokk ci éliminatoire yi, muy le pays hôte Allemagne, mi ngi ci éliminatoire yi, moom qualifié na directement. Soo xoolee tamit champion continentaux 2025 yi yëpp, ñoom tamit dañuy qualifié directement, à savoir États-Unis, Nigéria, Belgique ak Australie. Ñoom ñoo remporté compétition continentale yi amoon ci 2025 bi. Donc hormis cinq tickets yooyu nga xam ne ils sont qualifiés automatiquement, donc 11 yi des léegi ñoo nar a jongante. 11 yi des léegi la dëkk yi nar a reyante pour mun ko am. Léegi soo xoolee sur les 11 tickets restants, il y a 24 pays ñooy compétir pour 11 tickets restants yi. Maintenant, dans chaque poule, règlement bi nee na les trois premiers de chaque poule ñoo nar a qualifié, mais am na poule boo xam ne par exemple pays hôte bi ci nar a nekk, moom classement am duñ ko jël en compte. Donc ce sont les trois autres qui seront qualifiés. Même pour les qualifiés automatiquement tamit, seen classement duñ ko jël en compte. Donc les chances sont là, l'équipe peut se qualifier, l'équipe peut être éliminée. Tout reste à savoir naka lañ ko nar a aborder, ban équipe lañ nar a yóbbu foofu ak ban taxawaay lañ nar a am ci compétition.
Abou Seye ci tournoi qualificatif boobu ci wàllum équipe nationale ci jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci wàccaayu kon Coupe du monde 2026, waaye faaw ñu jaar ci boobi tournoi nga xamee ni kon dana daal di am ci weeru mars ci atum 2026 foofee ca San Juan, maanaam ca Porto Rico.
Jërëjëf Pape Malick.
Dal leen ak jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour bi ñu doore kooko gouverneur Bu Ndakaaru Ousmane Kane di woo askan wi ñu sàmmook tëralin ni, maanaam nu ñuy occuper voie publique bi, gannaaw ba ñu nemmeekoo mariage yeeg ngénte yu bari yi nga xam dañ koy organiser ci digg mbedd mi te amuñ ci benn autorisation. Moom gouverneur bi di fàttali ci benn communiqué ne yooyu le doxalin mën na indi ñàkk kaaraange, teg ci perturber circulation bi. Ba tax na daal mu ne bépp cérémonie boo xam ne des koy defee ci mbedd, foo nga am autorisation 3 fan balaa nga koo amal. Teg ci wàllum sonorisation ci mbedd yi day am autorisation. Gouverneur bi di artu ne ku deful lu ni mel, ay daan dina teg sa kaw. Teg ci dàqul interrompre, maanaam dàqal ngénte wala mariage yoo xam ne dañ koy def ci digg mbedd mi te amuñ ci benn autorisation. Xibaar bi nag daanaka yéenekaay yi nekk ci en ligne yu bëri wax nañ ci. Ñu wax ci jàng mi, ëllëg ci àllarba ji la ñuy door. Économiste bi di Magaye Gaye, la muy ñaawlu mooy téere yi xale yi jàngee ak na mu chéré te ñu teg ko ci ndoddu parents d'élèves yi. Si Seneweb muy joxe exemple benn élève buy def CI, bañ calculer daal livre yam war a jënd yépp mu toll ci 10, toll na ci 35 000 francs CFA. Mu ne loolee dafa bari lool. Moom Magaye Gaye di wax ne faw ñu xoolaat mbir mi, maanaam amal ci ay coppite yoo xam ne benn manuel lay doon boo xam ne jàngalekat yi ñoo koy élaborer, proposer ko, teg ci njëg li mën a yomb lool buñ ko mënul sax maye. Waaye daal nee na loolee gën ngir mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy borom kër yi. Wax ci forum Invest in Sénégal bu 2025 bi, Soleil.sn dañu xamal ne président Umaro Sissoco Embalo nee na faw ñu xoolaat taxawaayu Afrique sow jant ci anam yi nga xam ne noonu la àdduna bi di doxee. Moom njiitu réew bu Guinée Bissau nee na la mu bëgg mooy partenariat yoo xam ne réew yi nekk ci Afrique yëpp dinañ ci mën a gis seen bopp, ba nga xam ne lii di wàllum transfert de technologie dina doon loo xam ne dina mucc ayib. Ci boobule xibaar la ñuy des, maanaam forum bi ak élimaanu jëwrin bu Sénégal. Moom nag ci benn panel wax na engagement ba nga xam ne moom lañ ko xamee ci wàllum souveraineté monétaire fii ci Afrique sow jant. Mu ne faw ñu amal ay réformes yu mucc ayib jëmale ko ci CFA bi. Ousmane Sonko nag bàyyi na faw bataaxal ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi nekk ci Afrique sow jant. Mu ne lii bu ñu ko deful, askan wi ñoo koy defal seen bopp. Ñu wax ci wàllum trafic de drogue ca Thiès, xibaar bi fës lool ca Presse Afrique. Brigade régionale des stupéfiants bu Thiès moom nag démb ci altine ji amal na benn liggéey wu am solo, maanaam mu saisir 88 kilogrammes yamba yoo xam ne ma ngi ko amalee ca zone bu Mbour. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi ci ay renseignements yoo xam ne lañ jot, ba tey nee nañu dañuy wéyal liggéey. Dañoo njort ne am na yeneen complice yoo xam ne taqe nañ ci tey jotaguñ leen jàpp. Ñu jeexale tour du web bi ak wàllum tàggat yaram. Éliminatoire mondial 2026, daanaka ay bés kese ci des diggante Soudan du Sud ak Sénégal. Àjjuma bii lay doon. Cheikh Tidiane Sabaly, attaquant gaynde yi, nee na moom buñ ko dugalee dina def kéemtalaay kàttanam, maanaam daal lu match yu laaj rek dina ko joxe. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM tey jii nag ci conférence de presse bi ñu doon amal sànq ci ngoon ca Juba, ki nga xam ne mooy joué fële ca FC Metz nee na daal groupe bi fi mu toll nii ñëpp mànkoo nañ te tamit noppi nañ ngir indi ndam ci juróom-ñeenteelu journée des éliminatoires Coupe du monde 2026. Leneen la tur bi, jërë ngeen jëf.